Ma tontu ci loolu.
Waaw.
Lan moo tax avocat bi moom ci bopp, moom mi ci bokk ne sañu ci wax, kenn sañu ci kii, man ma am fitu taxaw di ci wax ak di ci kii bay défendre kii? Loolu nga bëgg ma tontu ko, ah?
Waaw, ak accès bi nga am ba jot ci dossier boobu noonu. Boo xam ne accès boobu laay wax ak boobu accès.
Voilà léegi tontu bi kañ, pourtant tontu naa ko léegi de, xanaa dama koy répéter rek. Dama ni ñoom avocat yi yoon da leen di tere bu ñu nekkee ci benn dossier ñu taxaw di ci wax.
Waaw, répété ko ma dégg.
Léegi nag article loi bi leen koy tere mooy article 11 code de procédure pénale, te dafa tudd ñi nga xamante ne dañoo yoon da leen tënk ba mënuñoo wax ci dossier bu nekk ci loxoy yoon. Yoon bi ñi mu ci tudd mooy avocat bi nekk ci dossier bi, juge bi yor dossier bi, ñi ñuy topp ñi nekk ci dossier bi ak seen famille, ak ki porte plainte nekk ci dossier bi. Ñooñu la yëf yi tënk ba mënuñ cee wax. Man nag bokkuma ci ñii ñëpp, duma ci mbokk kenn, bokkuma ci dossier bi, duma ci aw ma ci benn, duma ci avocat, duma ci juge, nekkuma di ci def instruction. Donc man dara tënkuma. Je suis libre, am naa liberté wax ci comme yéen ni ngeen amee liberté di ci wax nii, noonu laa amee liberté di ci wax nii.
Mais waa léegi waa léegi Pape. Waaw. Non. Non, mais ñun xam nga liberté bu ñu am, liberté de ñun suñu analyse la ñu yor, mais yow da nga tiim dossier bi. Dossier bi laa xamul nan nga def ba tiim ko ci dossier boo xam ne dossier boo xam ne nekkul lu ñu war a wone ba civil di ko gis ba di ko exprimer.
Non mais Waaw, nit moom ni muy tojee bopp ji na xam moom du toog ci digg penc mi di ko wax.
Ah, kon ne yaa ngi toj bopp jënaxu justice bi.
Ah bon, le commentaire est libre.
Ay ñëw Ababa ñëwal Ababa.
Waaw, ba pare benn li may terminer.
Aba balaa Aba di ñëw, man maa bëgg ñëw.
Waa, xaaral, xaaral.
Mina ñëwal, Mina ñëwal.
Mina Mina, xaar, non, xaar, dafa am lu ma ko bëgg a, benn message lu ma ko bëgg a lancer rek. Bu ma paree après Mina mun ngaa ñëw. Benn message rek laa lay lancer, ah. Mooy su ma sañoon nga génn ci li nga ne, nga jàppale famille Aziz ak Waly, parce que ñooñu te naqar la ñu nekk. Message boobu laa lay lancer. Te daf ma ñor nag, message boobu daf ma ñor. Nga génn ci loolu noonu. Man pour man ñooñu ñoo gën a jar a jàppale, parce que ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñoom lañu rey rey bu ñaaw. Booy jàppale, jàppale ñooñu te Yàlla tax. Waaw, fan message boobu laa lay
Baax na, dégg naa la.
Moxa Moxa
lancer quoi, vraiment. Merci beaucoup.
Am na
Moxa nee ko tisetam na ni ngi nanga naa la yónnee sa benn tiset, dégg nga.
am na solo, dégg na. Yow ba nga ma ko diggee ba léegi gisaguma la dara te gis léegi mu mat un mois.
Non, Yàlla xam na loolu. Suba kay naa la yónnee benn tiset kay. Naa la boole Samba Nguer.
Soo ma ko joxee xoola soo ma ko joxee dama wuy ma dama dama koy sol, dama koy sol toog ci télé bi.
Nga solol ñu ko nag, nga solol ñu ko laa wax de, solol ñu ko. Waaw kay. Waaw kay, naa la boole Samba Nguer mu jox lu defal la benn. Yónnee la.
Mais gaaw ci nag, ba ma ko waxee ba léegi gisaguma dara.
Non non, suba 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 kay incha allahu rabbi.
Ah
Mi naa ñëwal.
naa ci jot gaaw waaye yow tamit xam nga man ci combat bi laa bokk.
Non, si combat bi nga bokk kay, naa la ko jox kay incha allahu rabbi.
Ah waaw, maa ngi koy xaar.
Ok, salaamaaleykum.
Waaw, incha allah.
Finally, finally, depuis sànq maa ngi déglu.
Too much. We haven't even talked yet, you and I. It's too much.
Kan la Mina?
Yeah, salaamaaleykum Pape, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mina.
Xam nga man sama problème bi ma am ak yow mooy damay wax loolu pare ma soog a poser la question, dégg nga. Yow li nga bëgg tontu loolu ngay tontu, loo bëggul tontu nga ni justice bi loolu awma droit wax ci, te yow yaa ni tiim nga dossier bi. Léegi dama bëgg xam ban importance boobu noonu nga am ba nga yow nga tiim dossier boobu noonu.
Ma tontu ah.
Tontu ma.
Waaw, ban importance laa am man ci loolu lay tontu ah. Ok, am na ku neen ko laajoon loolu, laaj na, dama koy tontuwaat léegi. Dama ne man awma benn importance, du ma kenn, tekkiwuma dara ci dossier bi. Ci ñi gën a doye di ki ñi gën a xeebu ci dëkk bi ci laa bokk. Du ma kenn, tekkiwuma dara, tojuma fenn. Ci ñi gën a ñàkk solo, ñi gën a doye di ci dëkk bi ci laa bokk. Awma benn importance ci dëkk bi, tekkiwuma dara, ab taxawaalukat laa rek bu nekk ci dëkk bi di gëstu pour xam.
Dégg naa la. Léegi danga ni yow li nga fi wax yépp mu ngi ci PV bi ba pare, juge yi xam nañ ko, procureur yi xam nañ ko, n'est-ce pas?
Aha.
Léegi kon keneen ki génnul te nga ni moom da doon woote rek pour ñu jox ko xaalisam, pourquoi moom mu war a dem ba ci avocat? Kon moom juge bi xam na ni dafa set, procureur bi xam na dafa set, kon moom pourquoi mu war a toog foofu?
Voilà, ma tontuwaat foofu tamit. Instruction bi commencé na mais jeexagul. Amaana avant instruction bi jeex loolu mën na am. Fi ñu toll nii xam nga tànnaguñu, atte jotagul, tànnaguñu ne dañuy dem ñii la ñuy yóbbu ñu atte leen. Balaa loolu di am nag, balaa ñuy décider ni ñii atte bi dina am, dinañu wax ñan la ñuy yóbbu ñu atte leen ak ñan la ñuy setal.
Ak ñan ñoo nekk ci biti ñu war leen jàpp. Donc diggante boobu nag xaj na fa, mën nañ ko fa setal. C'est pas encore trop tard pour que ñu setal ki ngay wax ni.
Kon ok, nangu naa li nga kon kooku bu génnee na leen xaw ma nuñ koy waxee ci français, kon nañ leen suu. Kon loolu du yoon ñu téye ko foofu, ñu xam ni deful dara, defaanul dara, ñu téye ko foofu temps bi yëpp, ñu bàyyi benn xale bu jigéen boo xam ne nii ñëpp xalaat nañu kooku la. Parce que fu mu toll nii yow boo waxee loolu noonu, yow day mel ni justice bi ngay ŋaññ, parce que waruñu libérer Nabou Leye pare bàyyi foofu kooku xam ne da doon woote appel kase kase kase.
Le commentaire est libre.
Loolu moo amul sens ci samay nopp.
Sa commentaire la. Sa commentaire la, le commentaire est libre.
Ah, da nga pare sa question yëpp?
Pare guma de, pare gu Pa moo may reetaan, waaye affaire bi ay reetaan la may def moo tax su bu ma bëggee mer sax da ay reetaan la may def moo tax, parce que moom lu mu bëgg a wax loolu lay wax, lu mu bëggul wax mu ni ko non, loolu justice bi bàyyi leen justice def liggéeyam wala def leen tegaat ci justice yee.
Waxoon na waxoon Le commentaire est libre. Je vous rappelle le timing à 22 heures 10.
Xaar ma Toog naa fii 2 hours di la déglu, please.
Ma ne toog naa toog naa 3 hours la déglu, damay toog
2 heures 10.
Three hours we was listening to you.
xaar ba pare aussi. Dama go moom.
Just may ñu time.
Dama go, dama go.
Dégg nga. Bàyyi léegi xam nga Ñi tee yi ñi tee
Mais Pape waxaguñu ngay xaar.
Mina yaa ngi may daj
yi ñoo doon wax na ondi naa la daj kay, ñi tee yi ñoo doon wax, ñun nag tee yi ñu dañuy wax rek léegi mayu ñu tamit ñu wax.
Waa déglu. 2 heures 10. Waxoon naa leen ne 3 heures pile pile lay arrêté.
Maa ngi lay déglu.
Il est 3 heures pile.
Xale booy yëpp wax nañu.
Tey Friday la, suba Saturday la, liggéeyoo.
Listen, xale booy yëpp waxuñu benn yoon.
Mani il est 2 heures 59.
Liggéeyoo bàyyi si li ngay def.
Dans une minute je termine.
Non, non, tu vas pas faire ça. J'ai pas encore parlé, toi aussi.
Soo terminé day pare gul. Ami demal donc si ami siifal foofu tuuti.
Ah waxoon naa leen Trop kon def leen ko suite bi suba.
Siifal.
Il faut que j'arrête à 3 heures.
Non, tu vas pas venir. Tu vas pas venir, tu vas pas venir, on sait ça. Non, kii Mina, vas-y, après ma terminer.
Yéen ban heure la ñu commencé?
Vas-y.
Non, siifal
Ban heure la ñu commencé?
4 hours ago.
siifal demal.
Non, non,
Let it go.
On a
vas-y, vas-y,
Ay go ahead.
commencé avant minuit hein.
Mais pas bul yàq waxtaan bi muy muy bëgg a
Michel.
Yow kii daa bëgg a yàq waxtaan bi parce que moom ba pare
neex bu ko yàq.
Non, yow yaa ngi soog ñun yàgg nañ démarré de, yàgg nañ commencé de.
xam waa léegi Pape léegi Pape déglu ma.
Waaw, xam naa loolu, mais xam nga rek yow Souvent yow da ngay jàpp, ñun aussi souvent dañuy jàpp, mais dañ bëgg waxtaan ak yow.
Bàyyi ma posé waat ko sama beneen question bi.
Allez-y Mina.
Yàgg nañ commencé de, avant minuit, avant minuit lañ démarré.
Waaw. Wala ñu ngi raté, ñu ngi perte time li ngay expliquer rek, ñu ngi perte time, that's okay.
Donc il est 3 heures pile. Il est 3 heures pile, donc je pose leen une dernière question.
Waa bàyyi ma. Waa déglu ma.
Là j'arrête parce que j'ai d'autres.
Ok. Dama ni Ñi mel ni yow ñëpp ñi xam ne ni soi-disant dañ nekk di défendre, maybe dañ nekk di défendre wala maybe ñun ñoo comprendre li ngeen di wax. Yéen ñëpp boo leen di wax ci PV bi, boo leen di wax ci wax ji yëpp, waxu Aziz rek ngeen di wax, mais boo leen ci demee ci waxu Waly foofu amatoo leen benn débat ci. Man loolu moo ma def kaa waay Waly ngeen teg ko de côté, parce que yow li ngay waxtaan waxtaan yépp ci plateau yi, Waly bokku ci, toujours Aziz la, te Waly da ci war a bokk. Ba pare xam nga la laa bëgg nga wax ma encore. Bi ñu retrouver corps bi, autopsie bi lan la wax? Ñaata Hours?
Xaw ma ko.
Xam nga ko kay, yow mii team PV bi di nga ma ko wax, yow mii nga ni team ma dossier bi nga ni xamoo yow.
Xaw ma ko de.
Loolu waroo ma wax ni xamoo yow.
PV ak autopsie PV ak autopsie bokkul.
Yaa team dossier bi, kon you know everything.
PV ak dossier ak autopsie bokkul de.
Eh, PVO dossier, you know.
You know. Da ngay tontu grand bi wala? Ok, les grand baba ñëw na, ñëwal en même temps, après ma terminer ak boobu.
Ah Non, attends.
Vas-y grand.
Mina dafa pare.
Daf ma war a tontu.
Ah yeah, tontu tontu bi naa xoolal, maa ngi plané sax, maa ngi xalaat, j'ai un peu sommeil, maa ngi plané, vas-y.
Tu as un peu sommeil, doo gëm Yàlla na nga dem tëddi ba suba, dañ ko kumpa trop.
Non, jamais, non, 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 yow il faut ma terminer ak yow, jamais, jamais. Ba vas-y, vas-y, tontu ko.
Mina, luy question bi, lan laa war a tontu?
Nii lay def de, nii lay def de, lu ko inter lu ma bëggul dégg day fexe ba du comprendre question bi.
No way.
Non,
Dama ni
No way.
damaa commencé gëmantu comme ami.
dama Jege woo gémmentu, déglu ma, déglu ma bu baax a baax.
Te amu fi ku ma defaral dose café pour ma naan quoi.
Yee sax déglu ma na la Nabou lay defal, yow mii dem Nabou Leye ba nga Nabou Leye dañ koy takk bu génnee. Loolu sax bëgg naa xam way yu fan nga jëlee information boobu.
Subhanallah. Yow ci waxu dossier bi wala waxu takk na bu lay.
Ah yaa ko wax de.
Waaw, moom anamu sax mu ngi ci biir dëkk bi ndaa tukki.
Mais waxoon Bi yow de, please tontul Mina, après grand bi ñëw, après ma ñëw, please, dama la ko ñaan.
Waaw min naa lan laay tontu sax, man yëf yi daf maa ree, affaire autopsie bi lay wax wala?
Yeah.
Autopsie bi, pourquoi ngeen di sauté Waly?
Ak information bi nga jëlee ni kuy war a takk Nabou Leye mu dem ceebali ndeyam, loolu laa bëgg xam.
Non, loolu moom vie privée jàmbur, loolu moom nañ ko tegee ne de côté quoi. Ça débat boobu yaakaar naa ni am na yeneen yu ñu gën a intéressé que côté vie privée am quoi. Wax ci dossier bi ak affaire yooyu noonu, je pense que c'est plus important que dugg bi ay vie privée am ak yooyu quoi, n'est-ce pas? D'accord nga ceeg man?
Oh God. Okay, Mina, he ain't gonna answer you. Just let it go. He ain't gonna answer you.
Nga lu tax? Parce que dafa ni musul xam Nabou Leye, xamul papay Nabou Leye, xamul yaayu Nabou Leye, xamul kër yaayu Nabou Leye. Kon nan la xamee ni Nabou Leye dañ koy takk?
Wallaay moom Ah,
Parce que loolu yow yaa ko génne information boobu, xam nga vie privée am la, te yow ci sa gémmiñ lañ ko njëkk a déggee.
Ah, dëkk ci dëkk bi dem information comme ñëpp rek.
God, it's annoying.
War nga tontu loolu, kon nekkutul vie privée parce que yaa ko wax.
Ah, man kay weddiwu ma ne maa ko wax.
D'accord. Grand Baboucara, tu peux venir, please.
Bon, Ami, non, là,
Damay bañ jël.
Non, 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 Modou, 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 Modou wax nga pare. Non, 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 Modou, Modou wax nga pare.
Mais Pape Pape Pape, maa ngi lay nuyu.
Je suis vraiment désolé. Ambassadeur.
Ah,
Waaw, non, Aba, fay naa la, fay naa la.
Mais bàyyi ma nuyu la sax au moins Pape Ndiaye, yow tamit ah.
Fay naa la, fay naa la. Non, mais
Xanaa xanaa non, mais waxtaan nañ fi ay waxtaan yu neex quand même, mais xanaa su ma ñëwee di la nuyu, peut-être que au moins mën nga ma sax delloo le salut quand même, nga déglu ma ma
ma ne
Waaw, non, mais Grand Aba, maa ngi lay fay lu bëri, di la bëgge bu baax a baax a baax a baax.
nuyu la. Waaw, ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñi nga am jàmm, sant bu wér kay, sant bu wér.
Maa ngi lay bëggee, naka liggéey bi, ça marche?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, ñi ngi
Waaw, xam nga waxtaan bi nii, c'est juste entre des Sénégalais, ñun dañuy waxtaan rek te de ce fait souvent bon mun na nekk waxtaan bu xaw a teng nii, mais bon, n'empêche que on est tous des Sénégalais, tous à la quête de la vérité.
Waaw, dëgg la, mais xam nga man damaa yàgg commencé ndax ban heure lañ commencé? Bon, jàpp ma heure bi, mais c'est avant minuit ah.
Waaw, loolu sûrement c'est vrai, dama nekkoon ci, voilà, xam nga man maa am tort nag parce que dama nekkoon ci affaire bu lu ma mënutoon bàyyi quoi. Te sincèrement fan yi yëpp man maa ngi doon ñaan Yàlla nga ñëwaat ñu mën a ñu mën a am non
Waaw, mais c'est que le devoir m'appelle nag, wax dëgg wax dëgg Yàlla, instant bii nii moom may leen ma ko rek ba bàyyi leen ma leb ko ba suba rek.
mais Mais mun naa la ñaan benn point. Benn benn point.
Fi ñu ah bàyyi ba suba rek, bàyyi leen ba suba rek, billaay fi ñu toll nii mënatuma.
Waaw, mais yow bi ñuy mujj waxtaan suba nga waxoon te boobu lañ la gëj a gis mon frère.
Man de boo ma la posé question tontu ma, suba dama lay woo parce que dem naa ba am sa numéro di ma tontu samay question de.
Mon frère, ba dépassé bi ñuy mujj waxtaan man ak yow da nga ma ne woon Da nga ne woon da ngay tëddi.
Min defal lu la neex yow Mina, defal lu la neex yow. Yow loo def dagan na, defal lu la neex.
Da nga ne woon da ngay tëddi, man maa mujj ñaan gars yi sax ne leen kii dina ñëw demain parce que ci ñun la bokk te borom xam-xam la, donc il va revenir. Donc mais boobu laa la gëj a gis.
Waa léegi kon maa leen ko dig Maa leen ko dig kañ suba.
Boobu laa la gëj a gis.
Non, bu ngeen ma woon ma ñëw, woo leen ma de.
Mais mais dafa amoon benn point Benn point. Non, xam nga, xam naa parce que man yoruma sa numéro, donc c'est vrai que woowuma la effectivement, mais benn point laa bëggoon rek nga leeral ma. Après bu la neexee nga dem, peut-être ma muñ ko suba comme effectivement guddi na Léegi waaye jàpp ci rek benn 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 non.
Dimbali ma ba ma leb ko bu suba rek. Bàyyi ma leb ko bu suba rek. Xam naa ne doo yem ci benn point bi, di ci defaat ay relance.
Non, mun naa bañ a def relance sax, ça dépend ci réponse bi rek bi ma soxla, parce que la dernière fois bi ñu doon waxtaan ci affaire les heures là, moom mooy le PV d'enquête technique bi ñu
Mais grand aussi wax bu paree aussi mu may ma wax ak moom aussi ah, parce que waxuma ba tey te yàgg naa fi toog di ko xaar, dëgg Yàlla.
Su ma ko toppee nag yéen nag ça va être compliqué hein.
Waa léegi Pape Pape léegi Pape Non, léegi bàyyil ma bàyyi les dames d'abord quoi, sincèrement bàyyil ma bàyyi Ami mu mun a waxtaan ak yow d'abord.
Vas-y, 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 vas-y.
Ouais, mais man je vous propose mieux.
Vas-y. Ma terminer ak moom, vas-y.
Je vous propose mieux. Mieux bi mooy lan? Demain heure bu leen neex, demain c'est samedi, kenn liggéeyul. Demain heure bu leen neex ñu teel koo démarrer. Comme ça on aura largement le temps.
Oui, grand pape, dama Pierre live je vais pas me répondre pendant des heures, xam naa ni ngay defee.
Wa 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 léegi léegi Voilà. Léegi li ma la bëggoon wax ah moom mooy la dernière fois suñu waxtaan jotul yegg, mais fi ñu yemoon mooy bi ñu doon liiral kii bi, renseignement yi nga amoon ci PV d'enquête technique bi ah.
Dama leen koy ñaan. Waaw.
Donc léegi bi ñuy wax noonu avec la conclusion, maag yow ñu ngi ci doon xaw a wérante, ma lay wax ni conclusion bi amul dara lu nga xamante ni mu ngi setal la dame. Te yow da nga ni conclusion bi moom moo koy setal, mais finalement on est tombé d'accord sur le fait que y a rien qui prouve que conclusion bi daf koy setal. Li conclusion bi doon wax moom mooy en tout cas diggante minuit ak 5 heures du matin, la dame n'était pas sur les lieux. Donc loolu la conclusion bi wax.
Après, vous m'avez clairement dit, parce que loolu sûrement ambassadeur mënoon na seet audio bi, yaa ngi wax ne effectivement, parce que am na moom am na lu gën a garaaw lu loolu noonu, le problème des heures là et des appels, nga ni def na lu gën a garaaw loolu. Donc loolu nag suñ ko déggee, ma wëlbatiku déggaat la nga def sa benn émission, nga wax ni la dame est complètement maanaam taxul ci dara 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 dara. En tant que intellectuel bu mel ni yow, loolu daf may jaaxal, parce que loolu virement la à 360 degrés, mënuma ko comprendre. Loolu laa noonu, il faut que ma laaj la ko. De ce fait, peut-être que di nga ma ko mën a expliquer, ma mën a comprendre, parce que mën naa am man maa juum wala ni ma xalaatee moo baaxul, mais mun ma comprendre loolu quoi.
Gaay yi dafa mel ni dañ may traqué ci télé yeeg ci réseaux sociaux yi quoi.
Mais dañ lay topp effectivement, parce que da nga am xam-xam di wax ci maanaam justice, te ñun loolu daf ñu intéressé, donc dañ koy suivre sincèrement. Loolu c'est pas voilà.
Waaw. Léegi Dégg naa laaj bi, te bu subaa bu ma ñëwaatee moom laa njëkk a tontu balaa ñu dem ci yeneen question.
Non, mais bàyyee ma ko. De ce fait, ñun ñu mën a yeggali suñu waxtaan quand même. Xam naa ne yow da ngay tëddi, mais ñun ñu ngi fi, donc bàyyee ñu réponse bi.
Ah bon?
Ah, ñu ngi fi kay.
Yéen xanaa du ngeen nelaw? Yéen ba ngeen di nelaw?
Non. Nelaw saa Saa yu ñu feexee rek nelaw, loolu météwul, loolu du dara, parce que voilà, lii waslu àq la quoi. Dafa am lu nga xamante ni ñun dañoo bëgg a xar suñu tànku tubéy pour fexe ba mu leer, incha Allah. Donc yow da nga ci war a jàpp.
Xam nga yow boo ëlbatikoo foofu noonu, yow xam nga yow TV en famille, boo ëlbatikoo reer baa ngeeg lépp a ngi noonu tege, te man nag je suis lépp maa koy defal sama bopp.
Kan mooy vivre en famille? Kuy vivre en famille?
Nga seul de, li ngay wax nii moom di nga gaa di seul.
Génn tellement kii.
Kan mooy vivre en famille? Yow, ñun fii rek la ñuy déggante.
Non, yow boo tourné soxna si tegal la fii, doom ji dem jëndal la nii, tandis que man je suis célibataire, je suis seul, donc lépp maa koy defal sama bopp. Donc bàyyi leen ma ma dem reer yi, dem julli gee, dem voilà.
Mën nga ñu waxtaan tuuti, mën nga toog ñu waxtaan tuuti, dëgg Yàlla.
dem dem seetaan benn film Netflix sax, genre affaire yooyu quoi.
Non mais attends, Écoute, écoute.
Ah ok, kon am nga temps. Donc mais combat bi, yow lim la jaral ba nga nekk ci télé yi di ci wax quand même, ça veut dire que dafa am ñaari nit yu dee dee bu ñaaw mu naqari la, n'est-ce pas?
Bien sûr, ñëpp la naqari.
Voilà. Donc ñun loolu noonu la ñu méttee. Ñun ñu am yaakaar ci yow ne am na lu nga xam ne mën nga ñu ko leeral, dimbali ñu ci ngir Yàlla.
Dinaa ci ñëw ba ngeen doyal kañ, kooku kañ moom maa leen
Voilà. Léegi point boobu rek laa la ñaan man.
bàyyi leen ba Bàyyi leen ba
Point boobu laa la ñaan.
Waaw.
Nga wax ñu lan moo tax ce virement de 360 degrés, parce que keroog bi ñuy tàggoo nee nga effectivement la dame léeg-léeg am na lu mu def lu gën a garaaw sax li nit ñi di wax. Ma laaj la, nga ni doo ci dugg parce que c'est dans le dossier. Ma dégg la ci télé bi nga ni la dame deful dara, amul dara luñ koy toppee ci PV bi, elle doit être libre, dañ ko war a bàyyi. Loolu lañ laa bëggoon nga expliquer ma. De ce fait, man aussi après dinaa mën a muñ ma xaar suba.
D'accord. Li ma la mën a xamal daal mooy déglu naa sa question, li ma wax amul benn contradiction, te bu ma expliquer di ngeen xam ne contradiction amu ci. Maintenant si je reviens demain, loolu non moo ñëwee suba kañ leeral leen loolu yëpp, loolu kay moom.
Ayca bismillah.
Maa ngi fi
Yow yaa gën a xam, yow yaa gën a xam doo ñëw suba. Est-ce que xam nga doo ñëw suba? Est-ce que xam nga loolu?
Pourquoi tu le dis?
Parce que doo xam naa, parce que doo ko def.
Amy, suba dina ñëw. Man suba man maa koy diri ba fu mu nekk, dina ñëw fii parce que sama to mu tontu samay question.
Mais man dama koy
Waaw, mais xam naa ni ninki nanka bàyyil ma bàyyi yi mu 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 yeggale quoi.
Non, il va pas
Xam naa ni xam non xam naa ni dina mën a kii, dina mën a continuer ak yéen. Peut-être que man déjà bi ma commencé wax rek gis naa ni il n'était pas intéressé pour wax ak man. Maa ngi koy nuyu, nangu moo tontu et tout.
Non, grand, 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 non, déedéet, grand, bu gisee noonu.
Maa ngi jégalu ah, ninki nanka maa maa lay baalu ah.
Yow xam nga ne yow xam non grand, yow xam nga xam nga ne ñoo far, xam nga ne maa ngi yow ñoo far.
Ah mais far bu nga xamante ni benn question, juste une réponse, après nga dem defar sa café, def li ngay def yëpp, mënoo ma jox réponse boobu quand même.
Waaw, mais bàyyi ba mu ñëwaat rek, xam nga instant bi pourtant yàgg nañ commencé de. On a commencé à quelle heure déjà?
Après minuit.
Ok.
Waaw.
Ok, d'accord, y a pas de souci.
Waaw, mais tontu tontu ko question am yow tamit.
Avant minuit.
Xam benn question la laaj.
Y a pas de souci.
Avant minuit.
Y a pas de souci. Maa ngi leen di bàyyi ngeen yeggale ak moom, sinon damay yàq seen waxtaan. Maa ngi jégalu ah, maa ngi maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen nuyu ñi ci kaw ak ñi ci suuf.
Non, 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 grand Attends, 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 attends. Grand pape, man maa la ko ñaan. Il a il a seulement posé benn question.
Waaw.
Dama la ko ñaan.
Waaw.
Please, seet ma ci tontu question am.
Waaw, d'accord. Léegi je vais répondre à cette question là. Donc li ma ko ci tontu ñaari mbir kese la. Pourtant amul contradiction, nuru na nag lu am contradiction nii ci kaw, mais ñaari explication yi laa la ciy jox pour nga xam ni yëf yi du contradiction. Ok, dafa am lu ñuy wax am indice, am lu ñuy wax preuve. La police travaille sur la base d'indices.
Ba ma leen doon wax naan leen lii lañ ko reproché, lii lañ ko reproché, lii lañ ko reproché, c'était sur la base tuuma yi nga xam ne moom la police tegoon ci kawam. On est d'accord? Xam nga ci tuuma yi police tegoon ci kawam, xam nga foofu laa sukkandiku woon, tuuma yi ak PV yeeg lépp. Voilà, léegi indice yooyu noonu nag bu xasee ba yegg si tribunal, tribunal mooy apprécier xool ndax tuuma yi police def nii c'est avéré waaw wala déet. Bu fekkente ni tuuma yooyu c'est pas avéré, tribunal da mën da koy teggi bàyyi nit ki mu génn. Donc foofu c'était juste ça, y a aucune contradiction. La ma leen doon wax, c'était sur la base tuuma yi police tegoon ci kawam. Maintenant tuuma yooyu ba mu ñëwee tribunal, tribunal dafa jàpp ni tuuma yii nii taqewu ci, laalewu ci, def ci set. Donc amul contradiction, ça c'est un. Deuxième chose bi mën a expliquer loolu également, parfois mën nga am information ci benn dossier, ngeen dem ba ci biir information bi évoluer. Xam nga ba léegi néew ma leen ndaw si elle est coupable. Xam nga ba léegi wax ma ko, sañu ma ko wax. Parce que police mën naa jàpp ni dafa am ay preuves yu leer naññ ci moom ne kii coupable, nañ ko yóbbu tribunal, waa dem tribunal ñu setal. Xam nga police yàgg naa teg tuuma nit, ñu dem tribunal, tribunal ñu setal la. Donc ba may wax loolu, c'était sur la base tuuma yi police tegoon ci kawam. Maintenant tuuma yooyu bu ñëwee tribunal
Tuuma boobu tuuma boobu mooy lan? Complicité bi.
Mu ne?
Moom mooy complicité bi nga waxoon.
Waaw. Xam nga ni muy demee mooy policier day am PV boo xam ne policier dañ koy poser question mu tontu la mu tontu mooy nekk ci PV.
Compli Oui.
Bu loolu defee jeexee, policier yi dañuy def lu ñu tuddee rapport d'enquête, mooy ñoom dañuy joxe seen interprétation ci mbir mi. Foofu nag moom lu leen neex lañ fay wax. Lu leen neex lañ fay bind. Voilà léegi
Ñan ñan ci ñan?
Policier bi def enquête bi, bu defee enquête am ba pare, buy def rapport d'enquête am, impression bi lay joxe.
Waaw. Voilà, impression, ça veut pas dire lu ko neex, n'est-ce pas?
Waaye gars yi lu leen neex la ñuy bind, xam naa li ma la wax.
Déedéet, non, bul wax loolu, Pape Ndiaye, yow tamit yàgg yàgg, non, yow quand même.
Xam naa li ma am na non dafa ndànk. Am na journaliste bu ñu fi arrêté woon ci nguuru Macky Sall, mooy ji jamono yu jàpp yu métti rek. Xam nga la ko commissaire bi bindal?
Waaw.
C'est un journaliste dangereux pour le pays, il faut le sanctionner sévèrement. Commissaire war naa bind loolu.
Waaw, non, xam nga yaa ngi wax contexte yu bokkul, parce que actuellement vous êtes en train de parler de politique. Loolu ñëpp Sénégal yëpp comprendre nañ ne contexte politique la. Am na déjà officier de police judiciaire yu bari yu nga xamante ni ils ont été sanctionnés pour cela, relevé nañ leen seen ay fonctions, yóbbu leen ci ay postes yu nga xamante ni ay compter ay tenues ak nettoyer daal lañ fay nekkee.
Effectivement.
Loolu on le sait, parce que ñooñu mérité wuñu yor poste yooyu noonu. Donc loolu c'est des trucs purement politiques. On est en train de parler d'un double meurtre. Ay enquêteurs def seen enquête, def seen procédure, envoyé ko tribunal. Donc munuñu jël ñaari contexte yooyu, de même que contexte su imam Alioune Badara Ndao bi, on peut pas parler de cela parce que contexte yi bokkul ba léegi, n'est-ce pas?
Nangul naa la ko.
Voilà, donc question bi ma posé, je pense que il faut que ma répéter ko pour ma am benn réponse bu précise quoi. Moom mooy dañoo waxtaan, dañoo waxtaan, non, dañoo waxtaan, nga liral ñu les heures et les appels qui ont été émis du téléphone de la dame.
Ah tontu naa ci.
Déjà foofu rek y a une question, parce que moment bi ngay wax ne am na ay lobby yu ko bëgg a dugal, am na lobby yu ko bëgg a génne, man je vous ai ouvertement dit que man bi ma la déggee nga wax ba pare, dama la catégoriser ci lobby bi nga xamante ni ñoom ñoo jug pour génne Nabou Leye. Wax naa la ko à vive voix, nga ne ma non, kon juum nga foofu. Après on est passé, mais finalement bi ma mujjee dégg sa dernière déclaration yi, effectivement dama confirmer sama première impression bi ma déggee li nga waxoon. Loolu dama la koy wax nii nag juste pour ñu mën a waxtaan, c'est pas pour vous attaquer ou bien quelque chose, sincèrement, loin de là quoi.
Non, si si, non, xam naa.
Mais voilà, mais impression la, j'ai eu cette impression, wax naa la ko.
Xam naa, xam naa.
Nga ne ma non, loolu c'est pas ça. Mais finalement bi ma déggee yenn accusation yu nga xamante ni yow en tant que sa yow sa dayoo bi nga am ci mbirum justice, en matière de journalisme, dayoo bi nga ci am, pour man y a une raison bu wóor bu nga xamante ni moom moo tax nga mën a dugg ci terrain boobu noonu, terrain bu glissant nga dugg, c'est-à-dire ngay def ay accusation sur un défunt nga wala ngay accepter nit toog ci sa plateau, yéen ñaar ngeen di waxtaan, ngay nangu muy def ay accusation yu graaw, yow nga nangu accusation yooyu di ko dëggal en plus. Man loolu daf ma def cas, parce que loolu mooy sama première naqar ci côté boobu. Léegi pour vous dire le fait que lu tax mënuma d'accord dans tous les deux sens, Mooy même si c'était le cas, même bu dee loolu mooy dëgg, est-ce que ça permet à un autre Sénégalais mu jël paaka di jam nit ki pour mu dee? Ndax loi dafa maye loolu?
Mukk, mukk.
Waaw, voilà, donc y a problème.
Rien ne peut justifier rey bi, amul, rien ne peut justifier, même le plus grand criminel du monde, kenn amul droit def ko lii.
Waaw, mais yow en tant que journaliste bu mag bi nga nekk ci biir Sénégal, ñëpp xam la, pourquoi le gars là, Gadiaga, bi muy toog di wax loolu, yow coupé woo ko, nga ne ko n'empêche que nit même bu reyee nit amoo droit ñëw di ko jam, yow yoon mayu la ko?
Lu tax coupé ma ko wax ko loolu?
Waaw.
Parce que li muy wax dëgg la.
Li muy wax dëgg la.
Bien sûr.
Li mu doon wax noonu dëgg la quoi.
Dëgg wér peng.
Yow da nga ci am preuve?
Bu leer nañ.
Lan nga ñu mën a wax ci preuve yi?
Ah déet, mënuma ko ne fàng fii ci mbedd mi nag.
Ah mais boo nee fang ci mbedd bi ne loolu dëgg la kay, xanaa war nga mën a ne lii mooy preuve bi quand même.
Foofu laa mën a yem.
Yow nganda nga nag, grand ku ay nga, bàyyi lii.
Foofu laa mën a yem de. Waaw, mais grand, yeewee leen ma nag.
Léegi.
Bàyyi mu eggale moom pare, après ma ñëw. Vas-y, continue.
Léegi.
Yow tamit Benn question nga waxoon de.
Léegi. Léegi. Non, ñu ngi ci benn question yi ba léegi di du ñu dugg feneen de, on est toujours sur la même question, on est toujours sur la même question léegi ah.
Kon bi décharge na sax. Kol baa ngi décharge.
Non Non, boo waxee loolu nag, xam nga duñ ci mën dara parce que day da ngay topp
Internet baa ngi clignoté sax.
Eh Amy, Amy, vas-y, vas-y Amy.
Non, non, continue, continue.
Man maa ngi koy xaar suba.
Non, il va pas venir. Continue. Continue.
Non Ami, c'est promis, c'est Ami, c'est promis.
Non.
Non, you ain't gonna do it. Man xam naa, comprendre naa la. It's okay.
Amy, don't worry, he gonna
Léegi grand bi eggali.
Oui.
come.
Ah, grand bi pare nga.
He will come.
Donc non, mais mun ma pare, defuma sax 2% ci li ma ko bëgg a laaj yëpp.
Ah, grand bi, mais may ñu beneen 20 minutes kese, après ñu kii moom la bu waxee 10 après ñu.
Buy leen ma ciao ciao, dégg ngeen ah. Ciao ciao, à demain.
Non.
Bo dem naa la bloqué de boo fi génnee.
Pape, Pape, Pape.
Léegi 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 ma
Pape. Pape, mayal grand bi mu àggale
Ambassadeur doo ñëw dimbali
continuer ah.
Please.
ma fii ngir Yàlla sauver moom tuuti.
Non, mais may ñu beneen, may ñu beneen 20 minutes quand même.
Pape, mayal grand bi mu àggale
Dañu lay ñaan rek.
Waaye
fi mu dugg fi
Non.
wàccee leen ma suba yéen
mu dugg dafa am importance.
Non, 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 xaaral, may grand bi eggali, après mu ñëw tuuti. Come on.
Mayal grand bi mu àggale parce que xam nga suñu grand la te dañ koy jox cër te bëgguñ tamit nga dog ko xam nga.
Waaw léegi grand continue. Billaay yow.
Dernière question, toute dernière question ah.
Waaw, please, please.
Waaw, une dernière, après ma ñëw ñaari question. Vas-y.
Toute dernière question ah.
Non, non, ci grand bi. Waaw.
Kii nag fuy na de. Fuy na de ay.
Léegi.
Vas-y, vas-y.
Da ngaa bëgg ma wax la li ma tax a fuuy, Amina?
Léegi.
Non, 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 jaru ko, jaru ko, grand ñëwal.
Bul waxal, waxal, non, non, bàyyi ko mu wax, waxal.
Ay non, jaru ko ngir Ngir Yàlla, jaru ko, dañ la jaru ko.
Kon Kon nangu na ne da nga fuy rek. That's good.
Mina, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu àggale ak Aba vite fait waaye balaa mi temps bi.
Bàyyi grand bi ñëw, bàyyi grand grand bi eggale.
Léegi.
Donc d'accord ngeen ne toute dernière question ah, c'est la toute dernière question.
Non, non, non. Après damay ñëw aussi moo tax, mais vas-y grand, eggale.
Non, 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 gars yi, les gars, les gars, les gars, les gars, Les gars, il est 3h20, yéen tamit, yéen tamit.
Léegi léegi Pape, Pape. Pape, Xam nga joxoo ma réponse déjà ci retournement de situation boobu noonu par rapport ak suñu waxtaan bi ak li nga wax ci plateau télé bi. Ñaar la yu nga xamante ni lu ñuul la ak lu weex, c'est très contraire, mais fexe nga ba ni donc évolution au dossier bi la ci tribunal bi et tout. Bon, mënuma ci dara, dama la koy nangul, mais ah, je n'accepte pas cette réponse, mais quand même dama lay nangul parce que duñu fi nekk di toppante ba mu sës.
Waaw, non, noonu la, noonu la, loolu kañ c'est un libre nga ci quoi, ku nekk am nga sa liberté d'apprécier par rapport ak réponse nit quoi. Loolu moom sànq ba léegi maa ngi koy wax gars yi quoi, nee naa leen man su ma ñëwee fii xaaruma lu ma wax rek ñëpp d'accord ceeg man. Non, il faut que mu am contradiction, ñi bañ, ñi critiquer, comme ça de la contradiction jaillit la lumière quoi. Ci contradiction bi ci
Waaw, mais fii nag lumière bi jaillir par rapport à notre contradiction, man bokk de mon point de vue, lumière bi may gis mooy yow am na leneen lu lay motiver, lu nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw, lu nga xamante ni c'est pas les éléments factuels qui sont présents dans le PV, am na leneen. Te xam naa ni duma la poser question boobu lal la, duma la ko laaj parce que xam naa ni même bu fekkee li ma yaakaar la, doo ko mos a wax. J'accepte. Donc question boobu duma la ko laaj.
Ok.
Mais vous avez confirmé ici que li nga doon avancé yow ak Gadiaga, que c'est ça la vérité. Loolu nga affirmé nii.
Man foofu avancé wu ma dara de ba léegi.
Ah si.
Non, moom moo doon wax, man may kii.
Nga koy dëggal. Parce que vous avez parlé de
Ah dëggal. Non.
du constat des sapeurs-pompiers.
Non.
Vous avez parlé des constatations qui ont été faites par la police scientifique. Et yow loolu c'était pour appuyer pour appuyer moom li muy wax.
Dama dëggal, dama dëggal Dama dëggal wala dama acquiescer? Dëggal ak acquiescer bokkul de.
Non. Mais dëggal ak acquiescer la mooy différence bi, mon cher?
Non, dëggal mooy confirmer, tandis que acquiescer nag mooy tu ne confirmes, confirmer woo, infirmer woo, mais tu prends acte de ce que la personne déclare.
Mooy
Grand, yow tamit gënuma laa dégg nasaraan nag yi.
Mais non, mais Mais grand, xam naa ni peut-être que loolu dañ ko waroon a dégluwaat ensemble pour me confirmer la ne effectivement vous avez confirmé les propos du gars, parce que nit ki dafay wax di évoluer, nga ne ko effectivement, parce que am na PV bu nga xamante ni moom mooy les constatations des sapeurs pompiers ak la police scientifique, li ñu gis, ah, munuñ ko wax, buñ ko waxee dëkk bi tas xaw ma lan.
Grand Aba.
Quand même loolu moom mooy yaa ngi confirmer li muy wax.
Bof, je te le concède, puisque bu dee appréciation boobu nga nekk, je respecte ta position, comme ni ma ko waxee sànq rek, man moom je respecte les commentaires yaa quoi.
Ah waaw, mais il faut que bon mu nekk lu nga xamante ni aussi soit da nga naan dama man li ma nekk li may wax du noonu, après man ma jéem a vérifier waat, ma defaat yeneen investigation pour ma mën a boo fi ñëwaatee ñu dajewaat ñu leeral ko, soit nga ni ma ok, li nga wax noonu la, ñu jàll ci leneen.
Grand, boo bëggee dégg-dëgg, fii ma toog di wax ak yow sax maa ngi ëbbali, sama bët yaa ngi xonk cur.
Obli Ton Obli va
Aha.
Soo ma wéetee ma caméra bi nga gis nga xool sama bët yi sama kanam.
attendre Obli Ton Obli va attendre un peu.
Léegi Léegi
Je suis désolée.
Gars yi yërmande nag yéen xanaa où est le sens de
léegi Pape
Attends,
votre
Pape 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 Pape, pourquoi depuis début dossier bi nit ñi nekk ñii di wax, ku ci nekk di joxe ses avis, ñii di joxe leur impression et tout, mais juste à un timing exact journaliste yu bari génnandoo, parce que yow bi ngay génn yàgg sa gajagala si lañ gis Kéwoulo aussi tëbee beneen boor bi, moom tamit ñëw.
ton Obli va attendre un peu, actually. Dina xaar tuuti.
Donc finalement qu'est-ce qui se passe? Dafa am benn organisation, comme ni nga ko doon waxee, benn lobby bu nga xamante ni ils sont bien organisés et très friqués, yor xaalis yu nga xamante ni dañoo jug tey pour nermelal dossier bi, dañoo jug pour nermelal dossier bi quoi, voilà.
Bon, en tout cas même bu dee am na, xaw ma am na, xam na amul, waaye man xam naa ni man bokkuma ci benn lobby te amul benn intérêt boo xamante ne am na derrière. Damay wax samay aqulaay taalaa na ma ko doon defee en 2015 ci dossier Karim Wade, defee ko en 2017 ci dossier Khalifa Sall, defee ko en 2021 ci dossier Sweet Beauté. Sama aqulaay taalaa lay demee, waaye faruma ci boor bi, faruma ci boor bi, faruma ci camp bi, faruma ci camp bi. Amul kenn koo xamante ne intéressé nga ma wala benn intérêt boo xamante ne moom moo caché derrière. Maanaam sànq waxoon naa fi ne képp ku am preuve buy wane ne dama ndëkkandoo benn ndubi pour défendre ndaw si, wala dañ maa jox benn koppar pour may kii dafa, képp ku ci am preuve jox naa la ndigal publier ko ci réseaux sociaux wala ci TikTok. Loolu kañ wax naa ko fi sànq. Bu dee audio génneel, bu dee preuve bu ci waay mënte am, jox naa ko ndigal mu publier ko.
Bon, c'est pas le fait que dañu war a nekk di ut ay preuves pour taxal nit wala pour dugal nit, mais li ñu am moom mooy des constatations réelles yu nga xamante ni dañ ko def par rapport ak avant ak fi ñu toll nii.
Waaw, loolu
Avant
Waaw, non, vous êtes libre hein, d'avoir des loolu moom.
Yow Avant vous suñu waxtaan avant, vous vous rappelez bi ma lay naan man dama jàppoon ne yow da nga bokk ci lobby yi bëgg a génne la dame bi ngay wax ne na famille am jóg, nañ jóg parce que am na ñu leen ñu ko bëgg a téye ci kaso bi, wala fàtte nga loolu?
Hmm?
Wala fàtte nga loolu?
Kan si lan si? Non, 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 fàtte ma ko.
Suñu waxtaan Man ak yow.
Je m'en souviens très bien. Je m'en souviens très bien.
Voilà. Léegi waxtaan boobu noonu fi ñu jeexalee mooy yow ci sa bopp nee nga conclusion bi non seulement setalu ko ci renseignement yooyu nga ñu liiraloon, mais am na lu gën a garaaw loolu. Ma ne la lu gën a garaaw li lan la, nga ne loolu duma ko wax parce que c'est dans le dossier. Léegi finalement loolu dafa disparaître quoi. Lu gënoon garaaw loolu noonu dafa disparaître, wala da nga bëggoon ñu pare ci wax jooju rek nga indi lu leneen pour après nga teg fa benn cadenas tëj ko quoi, wala?
Maa waxoon loolu ah.
Oui, audio yi mu ngi fi ah. Je pense que ambassadeur bu fekkoon occupé wul dina ko mën a teg.
Ah oui. Weddiwuma la de, grand Aba, weddiwuma la. Mën na am ma waxoon ko ba pare fàtte ko, loolu c'est tout à fait possible, weddiwuma la de.
Mais lu war a mën a waral loolu nga wax dara ba pare fàtte ko? Kon li nga doon wax tegoo ko woon ci dëgg wala? Nga baal ma nag, question bi dama koy xaw a wax rek pour mu gaaw parce que comme amuñu temps.
Ay commentaires, xam nga, mën ngay def ay mbir ci biir, xam nga, tu peux pas retenir exactement textuellement les mots que tu as utilisés.
Oui.
Xam nga, mën nga comprendre d'une manière générale sens li nga waxoon, tu peux comprendre ça.
Waaw.
Mais les mots exacts que tu avais utilisés mën na la rëcc, mën na la échapper peut-être.
Mën na la échapper, mais contexte bi doo ci mos a génn, parce que lu réel la, lu nga xamante ni da nga ko téye sa biir xel. Mun mooy mën na changer, mais contexte bi du mos changer, non?
Effectivement, waaw.
Voilà, mais actuellement nag contexte bi moo changé. Looloo ma jaaxal, contexte bi boppam moo ñuuloon, tey mu weex, tey mu weex tàll. Léegi Pape, man je me pose une question.
Waaw, grand, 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 yow tamit nag, grand.
Yow temps bi nga jël nga invité un Gadiaga bu nga xamante ni tekkiwul dara ci biir réew mi, yow nga ñëw di accepter di toog ak kooku benn.
Ku invité Gadiaga?
Mais bon, xaw ma de, en tout cas yéen ñaar laa gis ngeen toog di wax ci télé bi, n'est-ce pas?
Yéen ñaar, yéen nga kan man Ninki Nanka mi?
Waaw.
Non, Pape, li ma seetaan, Pape Ndiaye moo invité woon Gadiaga, mais pas man Ninki Nanka mi.
Waaye ma ni ba waaye bàyyi loolu waaye.
Tonton Abba moom du nangu boobu de, boobu daf ko bañ.
Waaw, d'accord.
Grand, bàyyi leen moom.
Waaw, d'accord.
Waaw, attends.
D'accord. Je vous concède ça.
Mina, yow dama lay fekk Mina, dama lay fekk foofu de yow.
Oui, ma Loolu concédé naa la loolu, mais léegi est-ce que yow famille bi yërëm nga leen wala yërëmoo leen?
Dama lay mbëkk. En fait, grand, yéen est-ce que xam ngeen ne li am yéen gënu leen gën a métti ci kaw que man?
D'accord, léegi yow métti.
Yéen gënu Gënu leen ma gën a yërëm famille ñoom Aziz Dabala de.
D'accord. Am naa réponse boobu, mais dama la bëggoon wax ne la yow en tant que kuy liggéey ci mbirum juriste depuis lors, nekk journaliste, xaw ma nan lañ koy waxatee sax.
Chercheur, nekk del chercheur rek.
Voilà, nekk chercheur, nga am audience, ay nit di la xool, ay nit ñu rey leen, reyal leen seen ay doom, muy Aziz ak Wali. La moo tere nga def benn pas vers la famille wala vers les amis, nga invité leen ñoom ñu ñëw toog ak yow, ñu wax seen nakar, en tant que juriste nga mën ci joxe sa xalaat, sénégalais yi déglu loolu? La moo tax loolu xalaatoo ko?
Voilà.
À la place ah.
Ñoom buñ ko sàkkoo ci man, duma leen ko bañal. Ba léegi sàkkuwuñ ko ci man, ma sàkkuwuñ ko ci man ma bañ de.
Sàkkuñ ko, ah, sàkkuwuñ ko ci yow quoi.
Pour ma bañ, waaw, dama famille bi sax ba léegi sàkkuwuñ toog ak man ma bañ.
Ok.
Ku ko ci sàkku duñ ma ko bañ, buñ bëggoon bëgg saa yuñ ko bëggee mooy loolu noonu.
Saa yuñ ko bëggee mooy loolu.
Waaw.
Ana kii, ana Samba? Ana Samba?
Mu ngi lay mu ngi lay moom mu ngi lay dégg, kii mu ngi lay dégg, Modou.
Ok.
Modou Gallo.
Marché. Ok, marché bi, marché ngi noonu, marché am na.
Écoutez-moi.
Modou mooy kan?
Modou, xoola, Modou mu ngi nii, Modou moo bokk ak kii ne Yéegal naa ko.
Plaisir. Ce sera avec plaisir.
Moom Modou mu ngi nii, yéegal naa ko, moo bokk ñu bokk ndey baay.
Merci.
Aziz moom moo trouvé woon Wally, mooy bu ñu ubbee buntu bi noonu, moom la woon.
Ce sera avec plaisir.
Modou, jëlal sama demande s'il te plaît.
Ce sera avec plaisir. Kooku ci ñoom la des.
Samba Samba ngi nii. Ayca.
Samba ngi noonu.
Non, Samba ñëw na, añ naa Samba.
Samba.
Samba ngi noonu.
Et après bu Samba paree naa wax yow Nanka.
Samba.
Oui.
Wuyu ma, Samba, Samba, Samba.
Waaw, oui.
Léegi man dafa sama première kii ma xam laa soxla man, Samba. C'est am na bu des foofu wala benn, bu fekkee am na bu des foofu, am na bu des wala desul, bu fekkee desul rek wax ma, ma yónnee la léegi nga commandé la benn tiset. Non, commandé ma ñetti tiset.
Non, tiset Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma fekk ñëpp.
Des na.
Dama tardé woon débat bi sax. Tiset yi actuellement moom benn nekk fi quoi.
Léegi xaaral, même ma tuuti. Pam Ndiaye, Pam Ndiaye, sa plateau ah.
Mais disponible na.
Da nga am Am nga ay invité, ma jox la ay tiset.
Pape Ndiaye man.
Waaw, Ninki Nanka, d'accord.
Non, nit ki ndànk dama la nit ki ndànk. Da nga am ay invité, ma jox la ay
Man mosuma gis lu mel ni sama àdduna.
May ma tuuti. Mina da nga am ay invité ah.
Mina, yow dama lay
Mardi da nga am ay invité mardi, ma jox la ay tiset.
Acca.
Wallahi azim, ñaata invité nga am ma jox la ay tiset?
Non, acca bi yéex na de.
Amaguma, amaguma, amaguma.
Non, maanaam yow damaa bëgg man, xaaral rek, damaa bëgg xam bu fekkee am nga quatre personnes wala cinq personnes, da ngeen invité sa plateau, ñu toog, ma yëkkati ay tiset jox la ko, Aziz ak Waly nekk te nga toog nga jàllale ñu loolu te Yàlla tax.
Acca, na ñëw jox ma t-shirt yi.
Ñaata tiset?
Bon, maximum 5 ans.
Cinq, ok, maximum cinq tiset.
Mais ambassadeur.
Ba invité, est-ce que mën nga invité Samba aussi, grand pape?
Avec plaisir.
Non, Samba ñëw, Samba ñëw la pare, Samba ñëw la pare, après mu ñëw foofu.
Waaw, maa ngi leen di siyaar. Dama génnoon tardé débat bi lu ci bëri quoi, moo tax mënu ma woon xam fu mu toll quoi, mais maa ngi doon déglu depuis sànq quoi. Maa ngi doon déglu sawaay bu baax a baax a baax. Léegi acca, eggale leen rek, man maa ngi déglu nii, après ma comprendre.
Mais Samba, bu la grand bi invité, Wala mu boo ko sàkkoo mu invité la, est-ce que tu peux accepter mu nga dem ci show am di wax affaire Aziz? Moom wax na wax.